La yonent ak Cheikh ak Maodo la jiital.
Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag ci ndigalu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, Serigne Babacar Kane, xalifa bu Alxaaji Abdou Hamid Kane radiyallahu taala anhu. Fédération Serigne Babacar Sy bu Kaolack, président bi di Baye Adama Ndiaye, président d'honneur ba di Alxaaji Aline Diop, Alxaaji Malick Thiam jiite Koskaz, ñooy ànd ak mbokku taalibe yi, njabootu Cheikh Sidil Hadji Malick Sy yi, di leen yëgal gàmmu annuel bu fédération Serigne Babacar Sy. Jàpp nañu ko kañ la? Samedi tolloog la 28 mai, ñu koy amal foofu ca Kaolack kaneen. Ñu ci woo mbokk waa Kaolack yépp, rawatina Saalum, bàyyiwuñu kenn. Kan mooy teewee gàmmu gi nag war ko waxtaanee? Ah, sunu sëriñ nag moo ko war a teewee, Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy bu Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin. Waaye nag kan moo yore animation ba? Alxaaji Dudu Kenn Mbay bu Alxaaji Mbay Donde Mbay. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, bu ko kenn wuute. Ñu ngi ci woo nag mbokk waa Koskaz, waa Action Daara ji, fédération Sëriñ Maodo Sy Dabakh bu ñu tuddee Baye Cheikh Tidiane Tall ak Alxaaji Magay Ndiaye, tudd nañu xadara ba yépp. Di woo union Serigne Mouhamadul Moustapha Sy Djamil, Baye Mansour Lo, fédération Mutahabina Fillah bu Kaolack, ñu tudd Baye Mor Diagne, daayira Sababul Muslimina bu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour, Abdoul Aziz Gueye ak mbooloo ma yépp. Daayira Mam Bara Ñang bu Kanda, ñu ngi leen di woo. Daayira Aqiba e Xalifa nekk fële ca Kawoon, daayira Tiwaawoon 2 bu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, ñu ngi cay woo Serigne Mor Mbay ak daayira ba, daayiratul Mustarshidin wal Mustarshidat abna u hadratu Tidiane bu Kaolack, Lamine Diakhou. Waaye nag fàttewuñ ci rassemblement daayira Tidiane bu Kaolack, Baye Talla Seck, bu ñu ko tuddee tudd nañu ñëpp. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu. Sunu parrain d'honneur nag ci bés boobu mooy Serigne Maodo Sy Dabakh, Serigne Babacar Kane, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Waaye nag sunu parrain yi nag, Baba Ndiaye, responsable politique foofu ca Kaolack, Mouhamed Ndiaye Rahma, responsable politique bu Kaolack. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom la ñuy ñaanal ci bés bi, di ñaan yal na Yàlla yërëm leen: Alxaaji Abdoulaye Sarr, Alxaaji Mamadou Cissé, Soxna Seynabou Gueye, Alxaaji Mbay Kebe, Alxaaji Matabara Diop. Ñooñu nag danañ leen fàttaliku ci bés bi. Kon nag bés baa ngi noonu. Ñan ñoo woote? Fédération Serigne Babacar Sy bu Kaolack. Lan la ñu woote? Seen gàmmu kañ la? Samedi tolloog la 28 mai. Fan lañ koy amalee? Ñu ngi koy amalee fii ci Kaneen, ci teewaayu kan? Serigne Mouhamadul Moustapha Sy bu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, Alxaaji Dudu Kenn Mbay ca jàng ya. Kon nag mbokku Kaolack, mbokku Saalum, gàmmu fédération Serigne Babacar Sy, bu ko kenn wute.
La yonent ak Cheikh ak Maodo la jiital, ñooni mbay si.
Doxal si yow la nu.